Alors effectivement, comme ni ko Sénégalais yi gisee ak nanu lañ ko doon waxee boobu ba léegi, mbir mi daanaka léegi mu wulee ñaay, maanaam wuré wa dem kan, parce que fi mu toll nii ce sont les avocats de Adji Sarr ñoom ñooy plaider. Ñu ngi plaider di jéem a prouver l'existence de viol, de menace de mort, de complicité de viol, incitation à la débauche ak publication d'images obscènes. Ñett yu mujjee yi ci concerné ki di Ndeye Khady Ndiaye. Alors comme nanu leen ko doon waxee nag depuis mbir mi éclaté ba tey, ne procès bii nii nga xamante ne mooy xew suñu ginnaaw, ay wax kese lañ ci doon discuter. C'était en somme la parole de Adji Sarr contre la défense de Ousmane Sonko qui n'est pas là. Donc kon c'est avocat Ousmane Sonko du ñu jël parole, du ñu plaider. Alors donc kon mën nañ jàpp ne wax dëgg Yàlla la nga xamante ne moom la nit ñi doon wax naan ay vidéo am na, ay masamba am na, ba fii ñuy wax ak yéen, ba nii ñuy wax ak yéen, 1h26, il n'y a l'ombre d'aucune vidéo, lenn ci preuve bu palpable teguñu ko ci kaw table bi. Ay wax kese ci accusation yi, foofu la mbir yi toll. Alors Ousmane Sonko est venu, n'est pas venu, donc dañ ko jugé par contumace. Jugement par contumace mooy ngay jugé koo xamante ne nekku fi. Loolu nag liñ ci mën a wax ci conséquence mooy effectivement, comme ni ñu ko xamee, kuñ jugé par contumace, say avocat duñ plaider. Mais kuñ jugé par contumace aussi, doo mën a def appel tant que constitué woo prisonnier. Donc kon li ñuy wax les droits de la défense dañ koy anéantir. Maanaam ki nga xamante ne moom daan nañ la par contumace, mënoo def appel tant que gisuñu la teg la loxo wala yow nga ñëw jébbale sa bopp. Beneen bi ci topp aussi, ñëpp dañ koy wax, muy les conséquences politiques de cette affaire là, parce que c'est un dossier politico-judiciaire, parce que Ousmane Sonko est un acteur politique, acteur politique boo xamante ne actuellement ci seen politique bi tamit kenn mënul wax jamono ji politique Sénégal te waxoo Ousmane Sonko. Article L29 dafa ni waxul ku ñu daan de, képp ku ñu jugé en état de contumace, ñu daan la ak ñu bañ la daan, même buñ la acquitté, yow mënatoo inscrire de manière définitive ci lii di fichier électoral bi. Loolu conséquence la ci ki nga xamante ne dafa nekk en état de contumace. Donc L29 na ko nit ñuy xoolaat bu baax ci code électoral. Moom waxul ku ñu daan par contumace, waxul les condamnés par contumace, mais dafa ne képp koo xamante ne dafa nekk en état de contumace, kooku mënuñoo wax ne mënutuñ koo inscrire ci liste électorale yi. Maintenant bu daan amee, effectivement loolu yàgg naa koy expliquer que ni en tant que maire de Ziguinchor dañ koy révoquer. Article 135 du code des collectivités locales nee na maire wala conseil municipal bu ñu condamné pour viol, quelle que soit la condamnation, même bu dee 24 heures lañ la condamné, nee nañ sa révocation est de droit. Kon donc yooyu ci conséquences yi la bokk. Donc mu teg ci aussi tamit ne Ousmane Sonko di acteur politique, ñu ne kii nga xamante ne buñ la daanee fii mënatoo bokk, mënatuñ laa kiiwal yenn yi. Donc kon effectivement lii ñu doon wax depuis le début moom moo fi xew actuellement ci tribunal, ndaxte un peu plus de 2 ans maa ngi leen di wax ne leen bis bu procès bi taxawee, Adji Sarr day wax, Sonko wax. Malheureusement tey Sonko ñëwul, mais Adji Sarr day wax kese, du teg dara sunu loxo. Et ba léegi nii may waxee ak yow, 1h30 boobu ba léegi ñu ngi débat, amul benn preuve boo xamante ne génn na fi. Loolu moom mooy les faits. Donc conséquence juridique wax nañ ko, mais conséquence politique aussi am na ci. Finalement il n'y a pas eu l'ombre d'une preuve bu Adji Sarr teg ci loxo sénégalais yi, malgré que ni 17 personnes dee nañ, malgré que fii ñu toll nii ay milliards ci économie Sénégal yàqati nañ ko, malgré ay nit ñàkk nañ ci seen liggéey, ay ñii ñàkk nañ ci seen sër, les dégâts collatéraux kenn xamul nu mu toll. Ba fii may wax ak yéen, am na ñoo xamante ne ñu ngi purger ay peine d'emprisonnement ci mbir mii nii, ay ñoo xamante ne Pastef la ñu bokk, ñii bokkuñu Pastef. Bu ma nee bokkuñu Pastef, par exemple Pape Ndiaye, dossier bi dégâts collatéraux yi ci la bokk, li ko yóbbu prison jamono ji, li yóbbu woon prison Pape Alé ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon dégâts collatéraux yi bëri na ci mbir mi. Foog naa ne tey jii nii dem nañ ba Adji Sarr tegul dara suñu loxo lu dul ay wax. Donc ñu ngi déglu plaidoirie avocat wam yi, parce que ñu ngi essayer di prouver l'existence de viol, mais malheureusement pour eux ba léegi nii amul lenn loo xamante ne teg nañ ko ci loxo sénégalais yi comme preuve. Donc kon ñu yeggali fële ne la, incha Allah, bu plaidoirie yi pare, xam naa juge bi dina fexe ba, parce que mën na nekk Ñu joxe verdict bi léegi nii. Bu ñu fàttalikoo mbirum Cheikh Yérim, nii la demee woon. Journaliste yi yaa ngi fi woon ba ay 2 heures, 3 heures du matin. Finalement ñu vidé dossier bi, mu jeex tàkk. Donc kon ci kanam tuuti xëy na dinañ joxe verdict bi lu mu, mais li ma njort mooy li fi amoon bu yàggul dara ci Sitor, muy relax au bénéfice du doute. Njort naa ne loolu moom mooy am, ndax ba léegi benn preuve wàccul te lu ñuy condamné Ousmane Sonko fii nii, wax dëgg Yàlla gisuma ko. Moo tax j'étais pas d'accord aussi que mu bañ a ñëw, parce que ki nga xamante ne ñëwul, benn Ndeye Khady Ndiaye, sans avocat, sans assistance juridique, sans benn taxaw, moom kese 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 sonal na gars yi. Kon bu Ousmane Sonko ñëwoon ak i avocat am, nu muy demee? Di leen jox rendez-vous ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fàttali tur bi.
Pape Moussa Sow.
Pape Moussa Sow, juriste.
Ah non, damay dem ci biir. Da ngay jël ci biir.
Dama la waroon bàyyi nga yóbbu ko di wax si biir muy dem wax.
Loolu ma la wax.
Ah ok, joxe ma ko ah yow bi amul kii la doon waaw mu ne fa kay keebal ma ko fi. Bëgg naa ko joxe, mais après dama féete côté bi quoi, te mënu ma ko joxe loxo bi. Waxal bu baax. 100 000.
Ki kan mooy wax may filmé? Dégg nga.
Voilà, aw fa boy yan rek. Waxal ma rey lii rek kon
Xam naa mouchoir ah. Man sama xam nga man direct écrit lay def, maa ngi ci 11 000 instant yi ah. Non, méttiwul de. Non, am na ko fi nekk
Waxal. Ba pare nga wax. Waxal li nga fekkee, da nga fekkee ci biir doo ko wax.
Waaw, may noppi.
Li nga fekkee da nga wax li nga fekkee.
Bàyyi ba pare nga wax. May ma cadre rek.
Xaaral ma tiimale kii bi. Waaw, jox ko.
Yow waa Feeling Dakar yéen a wóor.
Alaaji. Ah, naka moom.
Dañuy weer de. Direct 17 heures de temps mu koy jërëm.
Waly, waaw, waxal tuuti rek, une minute.
17 heures de temps maa ngi direct. Man de zéro.
Léegi foo jëm yow?
Eh mooy.
Déedéet, moom moo déedéet.
Ah, ok.
Waly dina dara.
De loolu fu mu génn?
Ci génne na ko.
Gars yi doo fa bon.
Pompe bi dafa vide. Instant de man sama téléphone sax mu ngi nii sama poche. Xanaa yéen da ngeen ayul la. Faible bu rëy.
Parce que ñun lii moo ñu tardé quoi, ay wax yi xam nga jox ko micro si loo xam ne sa waay yàqal ko liggéeyam si dara si zéro.
Billaay. Dafa yomb de.
Non, mais tamit ba kañ quoi. Loolu sa waay moom bu dee dugg na si nopp moom. Ma ne ko bii moom jàll na.
Bii waaw moo
Waaw, kii naan yërmande zéro, ma ne ko bii moom dugg na si nopp.
Man la. Pare.
Asa bi.
Micro baa ngi pare. Xaaral naan. Ba ma xanaa booy dafa jënd jàppale. Ah, ne dafa.
Dañ la guddal de. Dañ la guddal de.
Maodo.
Gars yi ñëpp nañ ma ñëw xanaa. Am xaalis moom ak ci àll.
Ousmane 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 fële doon Bamba maa ko yóbbaale.
Bamba ñu
Am na wala amul, mais daal day mel ni docteur bii di Alfousseyni Gaye indi na ci ay leeral yu bëree bëri. Bokk na ci leeral yooyu mu mel ni rek ginnaaw bi mu defee li nga xam te ne moom mooy examen médical bi rek, daal dinay fekk ay sperme ci kanamu kii di Adji Raby Sarr, ñu di ko wax ay parties intimes yu Adji Sarr. Mais nag moom daal mënul confirmer que ni ndax lii nii daal ci mën na déterminer li nga xam te ni moom mooy provenance bi. Mais daal lu mu mën di wax rek moom mooy fekk na ci ay sperme yoo xamante ni tamit mënul qualifier ndax ay sperme yu dund la wala déet. Mais daal kii di maître El Hadj Diouf, gis nañ nag mu daal di jóg bi loolu amee, daal di rek ci Adji Sarr. Mais Seydina Omar Touré daal moom li mu xam ne rek moom mooy Adji Sarr bi mu ñëwee wax ma rek ne ma dama daal di toll ab diggante, man rek dama jëluma ci sama benn engagement, dama ko xool gis ko rek ak comportement bi ma gis moom, ma ne kii nii moom moo wax ne dañoo daal di koy siif àgg ci kawam, c'est-à-dire dañ koo forcer rek ba tëdd ci kawam te neexu ko. Nee na daal moom xelam teyoon na ci loolu noonu, ba tax na rek ci la nekkoon sàkku ci moom mu daal di dem wuti preuve. Mais nag nee na rek li nga xamante ni moom la ko kii di procureur bi daal di sant rek moom mooy mu daal di koy bindal mu daal di rek dem hôpital pour wut li di certificat médical. Nee na nag moom capitaine Touré li ko gën a jaaxal rek moom mooy ñoom, comme d'habitude bu yu mel noonu amaa woon, buñ la bindalee woon lii di ab buñ la bindaloon daal benn notification, mën naa ko wax, dañ lay daal di yebal fële ca hôpital principal. Nee na ñoom loolu lañ xam te loolu lañ daa def tamit habituellement. Mais daal nee na bi ñu ko bindee rek ci la gis ne rek kii di procureur bi daf ko wax mu daal di dem rek ci ñoom hôpital bi leen soof muy CTO, comme ni ko ñëpp di déggee. Ba tax na nag moom capitaine Touré nee na boobu la njëkk xalaat rek ne lii moom ndax daa am benn mbir bu ñuy préparé. Nee na ba tax na rek mu daal di continuer li nga xam te ni tamit moom mooy liggéeyam. Biñ demee nag ba ci noonu rek ci la daal di tamit andi ay leeral yu bëree bëri ci par rapport ak fi mu jaar ak Adji Sarr yëpp, ba ci bi mu ko jëkkee di déglu kàddu yi nga xam te ni rek Adji Sarr waxoon na ko fa. Ba tax na nag maître El Hadj Diouf nag daal di moom it duggaat salfaañewaat wax ji, ba mel ni rek doon laaj capitaine Touré ay question yoo xamante ni daal yu xawan doy waar la. Ba tax na rek capitaine Touré mujjee force rek, bëgguloon tontu sax, mais nag dafa mujjee rek jël ay responsabilités am daal di tontu kii di El Hadj Diouf. Ba tax na rek mbir ma xawan na daal di jaxasoo nag ci boobu noonu. Mais nag kii di président bu tribunal bi rek dafa mujjee calmé waat kii di El Hadj Diouf, mu daal di regagné waat place am. Ñu wéy rek doon continuer li nga xam te ni moom mooy audience bi. Ba tax na rek capitaine Touré wéy rek ci ay révélation bu mel ni daal daal di wax ba agsi ci lu ñeel radiation bi, ndax ginnaaw biñ ko waxee ne ko rek procès bu simple la, nee na daal li mënul nekk procès bu simple. Moom dafa jàpp ne procès bu spécial la, parce que mënul nekk procès bu simple ba noppi ñu daal di ko ci radier. Ba tax na rek moom capitaine Touré mu jàpp ne mbir mi daal depuis bi ñu commencé ba léegi rek teguñu ko ci loo xamante ni dafa jaadu. Tamit dañ ko xañ en quelque sorte li nga xamante ni rek moom mooy ay devoir am ak yu demee noonu. Ba tax na liggéey bu mu ci waroon def yëpp daal di ko ci def. Biñ jógee ci moom nag ci lañ dem diglu kii di borom kër bu Ndeye Khady Ndiaye di Moussa Coulibaly. Moom nag moom it andi na ay leeral yu bëree bëri fi mu commencé ak Adji Sarr. Nee na nag bi ñu doon doog di commencé rek, Adji Sarr doon na ñëw naan ko tonton, kañ la kii di Ousmane Sonko di ñëw? Ba tax na rek moom nag mbir mi demoon ba xaw ko jaaxal, ci la rek daal di interpellé kii di soxnaam bi di Ndeye Khady Ndiaye, ne ko rek man taat Adji Sarr dama gis fan yii yëpp dafa ñëw rek di ma laaj naan ma tonton, kañ la Ousmane Sonko di ñëw, lan la wala lan moo xew? Mu ne ko ah, man de waxuma dara, mais xaw ma nag ba xam lan moo xew. Ci noonu nag nee na rek la ñuy jékki-jékki benn jour rek ma gis Adji Sarr mu mel ni rek kuy wuyu téléphone naan Ousmane Sonko bi mu fi ñëwee ba dem, dañ commencé ba pare mu yëkk ci kaw li nga xam te ni moom mooy balcon bi. Nee na rek ci laa ko fekk foofu noonu ndax dafa xawoon guddi. Bi ma demee rek Adji Sarr téléphone am dafa amoon problème mu écoute ba haut-parleur la maanaam di wuyoo. Nee na nag ci laa déglu rek dégg ko muy am ku muy wotanteel téléphone naan ko sëfooru maam.